Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi. Li ci gën a fës, benn gaal moo suux ca Doué, wetu Podor. Ca ña ca ne woon bokk na ca benn magistrat, ba tey kenn gisu ko. Xeex bu métti bi woon démb diggante ay nappkat ak i rëbbkat ca Medina Chérif nekk ca Kolda, ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, juróom-ñeenti nit gendarmerie teg na leen loxo. Jàmm ji ñuy ut ca Casamance ak accord bi ñu ca xaatim ca Guinée Bissau ngir wéer ngannaay yi, tey lañu ci dajeek taskatu xibaar yi. Lañ ca jublu mooy boole banqaasi MFDC yëpp ngir ñu tënku ci li nekk ca accord boobule. Grève 3 fan bi nga xamante ne médecins yi tàmbali nañu ko tey gannaaw mbirum Doura Diallo bi di soxna soosu ñàkk bakkanam fële ca Kédougou, ndax li ñu ŋànk nay mébét du leen jural privilège de juridiction. Gëstuy Mohamed Ali Mouba ci biir xibaar yi. Biti réew daan ci ànd ak Ana Rocha, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéeni kay Kajasan Gueye. Bi ñu noppee jébbal kàddu gi kii di Fama Dione, mu dëgtal leen journal bi ñu jagleel màggal gi ñuy waajal.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu lañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Dafa demoon jaale ji gannaaw génn àdduna kii di tantam, magistrat bi du Bassirou Ndiaye. Ba tey kenn tegu ko gët gannaaw ba nga xamante ne gaal ga mu duggoon dafa suux ci waaxu Doué ci wetu Podor. Leeral yeeg Ndeye Mati Dieng.
Ab gaal moo suux ci fleuve Doué, ci fay tolloog village ba ñuy wax Ñaagor ga nekkee ci commune bu Ndiayène Pendao. Bassirou Ndiaye nekk ab magistrat, nekkoon itam njiital tribunal bu Sédhiou. Moom la ñu wax nag ne moo ci réer. Nit ki lekkoon dafa ñëwoon ci village am bi di Doué ngir jaale si tantam bi nga xamante ne dafa génn àdduna. Magistrat boobee nag, moom ak ñeneen dañoo rek mujjoon daal di jël gaal ngir daal di jéggi dex gi, ginnaaw bi nga xamante ne fleuve bi dafa débordé. Sapeur pompier jamono ji mu ngi ci wër gi di ko set, waaye nag ba file gisaguñu ko. Gaal bu suux bile nag, tey ci suba si teel la am file ci département bu Podor. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Des ci géej gi ba léegi, Ndeye Mati, ak ñàkkum gilet de sauvetage ñu nemmeeku ci marché bi, tax ni ñu duppee ay pêcheurs artisanaux ne daal jamono ji njàqare la ñu amee. Union nationale des pêcheurs artisanaux mu ngi ci interpellé autorités yi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum napp ji, rawatina ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi nemmeeku ay accident yu bëri ci biir géej gi diggante Soumbédioune ak Yaraax. UNAPAS démb la ko xamle ci ab ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi ca Pikine, Ndongo Ka.
Ci tefes bu Caaroy Géej, waa Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal di jooy seen moroomi nappkat yu faatu biir géej.
Ñun dañu nekk ci naqar actuellement ak tiis.
Waa UNAPAS nekk ci ab dëj boobaak léegi, ndax benn semaine kese wàññi nañu lu yemook juróom-ñett ci ay mool yu daal dee ñàkk seen bakken nag ci biir géej gi lee. Medoune Diop mooy deuxième vice président bu UNAPAS.
Lépp ci weer wi la, semaine bi passé la, muy ngelaw li nga xamante ni jaaroon na fi quoi. Ñu ñàkk ci huit personnes, ñett yi Soumbédioune, cinq yi fële Yaraax.
Ak yile xew-xew yu tiis tax nag waa UNAPAS ni kaaraange nappkat bi nag biir géej am na taxaw seetlu gën ci war a def ngir nag gën a jooyanti.
Sécurité en mer bi dafa des lu bare bari. Su fekkente ni mauvais temps dafa am, mais ñi ci géej duñ ko mën a xam. Kon donc loolu lan moo leen di faciliter loolu? Ñu am téléphone satellite ba nga xamante ni nga mën a jokkoo ak ñoom, te balaa kenn dem géej aussi nga xam ni da nga war a xam météo naka la tëddee.
Bu dee nag gilet de sauvetage yi, waa UNAPAS ni fi mu toll nii kenn mënatu koo gis, te ñoom sax kenn xamul nag lu tax mu daal dee manqué.
Gilet de sauvetage yi ngay sol nga xamante ni bu choc amee mën nga tenir sa bopp 24 heures ou 48 heures. Jafe-jafe am na fi.
Gilet dafa manqué wala?
Dafa amul. Da lay woon ni jën amatul léegi. Li ñu daan uti léegi ci 7 kilomètres, léegi ñu ngi koy utee ci 150 kilomètres. Jaxasoo ko ak bateau yi mooy indi danger yu baree bare.
Waa UNAPAS di sàkku tamit nguuru Sénégal daal di leen di gën a bàyyi xel ngir fexe nag nu nuy gunge nappkat bi saa bu amee l'accident biir géej.
Dañu war a dellusiwaat fonds de calamité bi. Bu catastrophe amee, nit ki yàqule, war nañ ca mën a jël dimbali nit ki. Kon donc war nañ leen a bàyyi xel bu baax te ñu jéem a wàññi aussi lu jëm ci wàllu bateau yi.
Ñoom waa UNAPAS di am yaakaar ni seen jàmbat yi ak seeni bëgg-bëgg bi la yoon du fi jaare nag daal di tàbbi géej. Ndonga ka Caaroy Géej, rajo Futurs Médias.
Xeex bu metti bi woon démb diggante ay nappkat ak i rëbbkat ca Medina Chérif nekk ca Kolda, ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, juróom-ñeenti nit gendarmerie teg na leen loxo. Abdoulaye Diallo.
Élément gendarmerie yu poste de Dabo ñoo ngi wéyal l'enquête bi ci meurtre bu Saare Demba Modou. Looloo tax tegagum nañu loxo ci juróom-ñeenti nit yi ñu dencagum ca seeni kaso. Ñaari niw aji ndem si yàlla yi, maanaam niw nappakat yi, ñoo ngi ca morgue hôpital régional bu Kolda. Beneen rëbbkat bi ci jëlee ay gaañu gaañu yu garaaw, moom it mu ngi faju ca hôpital régional. Ñaari niw yooyu tax nañu diwaanu Kolda daal di enregistré ci diiru 4 fan ñeenti nit yi faatu ngir l'accident. Ginnaaw ñaari ñooñu, ñu mën a lim ndem si yàlla Aminata Touré mi ñu faat ginnaaw biñ ko jamee paaka, ak beneen xale bi xaw a amee 10 at bi lab ci dexu Casamance bi jaar fii ci Kolda.
Ki doon jokkoo ak yéen moo di seen naataango Abdoulaye Diallo fii ci Kolda ngir RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mbirum nitrate d'ammonium bi nga xamante ne ma nga ñu stocké fële ca Ngoundiane, 66 camion yi nga xamante ne ñoom ñoo ko yëpp ba tey ña nga fa, donte sax ka moom cargaison googu nga xamante ne ca Guinée lay dem dalaloon na xelu askan wi. Ña nga xamante ne nag ñoom ñooy autorité municipale ya ca Ngoundiane jël nañu dogal ne daañ ci saisir ministère gi ñu dénk kaaraange biir réew mi, ministère gi ñu dénk alam gi, environnement, ba ci sax douane bu Sénégal ci mbir moomule. Premier adjoint au maire bu Ngoundiane, Mbaye Sarr, kaddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jën ci téléphone bi.
Li ñu constaté daal mooy camions yi demuñu. Te ñun li ñu waxante woon ak moom dimanche bi ñuy wax mooy camions yi na fi jóge ci nu mu gën a gaawee. Amoon na raison bi mu waxoon nag, ñu nangul ko raison boobu, may ko ba altine. Altine jàll na, talaata démb, tey àllarba, on constate que toujours le produit est sur place. Nous maintenant, li ñu mën a def en tant que autorité locale mooy saisir les autorités au niveau supérieur. On a décidé de saisir le ministère de l'Intérieur ci lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiru kaaraange dëkk bi. Dinañ saisir aussi le ministre en charge des questions de l'environnement pour won ko défaillance ak manquement yi nga xamante ne service am yi nekk au niveau de la région de Thiès def nañ ko ci ni ñu traité dossier boobu, parce que mënuñu comprendre nan la ñuy autoriser nit mu dem di déposer ce produit là dans une localité, auto localité boobu am autorité sans que autorité boobu ñu yëgal ko. Waaye aussi dinañu saisir la douane ba xam ndax douane li mu sekk ak propriétaire produit bi, borom produit bi, ndax li mu waroon def def na ko ba xam. Bu ñu amee information yooyu yëpp, bu fekkee ne ci waa ji rek la dese, ñoom dinañ xam décision bi ñu jël.
Mais est-ce que waa jooju noonu, borom produit yi, diggante démb ak tey jéem ngeen a jokkoo ak moom ngir xam lan moo waral ba léegi camions yi demuñu?
Tey, honnêtement parlant, déggantuma ak moom, xaw ma exactement qu'est-ce qu'il y a à son niveau, mais daal on constate que le produit jógewu fa, te ñun li ñu intéressé mooy produit bi mu fi jóge, loolu rek la ñu bëgg.
Kàddu Mbaye Sarr di premier adjoint au maire bu Ngoundiane. Ñëw fii ci Ndakaaru, ca Géejawaay, ca Gàddaay, coowal suuf boo xamante ni daal yàgg na, ndax def na 10 at, waaye dafa mel ni démb la. Njiitu réew mi Alaaji Macky Sall moom sax daal di na woon addu ci mbir moomule ci ndaje gu mu seqoon ak ndaw ya ca Géejawaay ci jokkoo ak Macky. Démb njabooti Diop bu Yëmbal nga xamante ni ñoom ñoo yennu xeex bi, delloo nañu buum ca mboy mboy ga, daal di tuumal kii di Mame Boye Diao, directeur des domaines, ne respecté wul directive yi nga xamante ni moom la ko ci njiitu réew mi joxoon ngir ñu lijjanti mbir mi. El Hadji Mody Ndiaye moo yore kàddug njabootu Diop googule, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Mame Astou Kane.
Ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao moo war a régler problème mu Gàddaay. Bu ñu demee bu ñu ne Mame Boye Diao am na fi receveur, am na fi ñeneen ak ñeneen am nañ fi, surtout ki ñu naan victime Gàddaay mu ne moom mooy bureau bi, mooy Mbaytin. Mbaytin jël Gàddaay di ko pàcc nu mu ko neexee, te Mbaytin amu foon terrain. Tey ji moom mooy séddale, ku mu jox nga am, ku mu joxul doo am, ba pare di encaissé xaalis ñun ñi. Dañoo bëgg ki nga xam ne mooy procurateur famille Ndiobène, muy Ibrahima Diop, nga xam ne moo jaayoon ñëpp, xam ñëpp, nañ ko delloo Gàddaay, mu delloo ku ci nekk sa ak ak sa yelleef. Mais mun ñoo seetaan ñun famille Ndiobène tey ñu taxaw, ki nga xam ne mooy procurateur famille Ndiobène, ñun ñu ànd ak moom muy jaay, ñun ñuy témoin ba muy jaay, ñun ñooy témoin, xam nañ képp ku fi am. Tey ji ñu bàyyi ko jox Mbaytin muy séddale, Mbaytin def ko gâteau, jox ñoom Mame Mbaye Diao, jox ñoom receveur des domaines El Hadj Ba. Barki dem mu ñëw nañ fi fekk ñoom préfet ak ñoom ñëpp séddale nañ ko ba pare nag ñu interpellé monsieur Macky Sall li nga xam ne moom waxoon pour ñu régler muy problème bu Gàddaay. Sa service yi ñu ko jox kenn réglé wu. Ñun nag famille Ndiobène ñi ngi taxaw.
Bañ ñu si dara.
Bañu ñu ci dara nag.
Tous.
Tous duñ koy séddale jox procurateur famille Ndiobène. Képp ku ci war na am mu jox la, parce que moom moo jaay ñëpp.
Seen poste lañ fi nekkal rek.
Mais ñoom ñu jël ko séddoo ko comme gâteau di interpellé ñi nga xam ne ñoo mooy déglu. Nañu xool bombe bi waaj a tàkk Gàddaay, buñ ko seetaan tey, buñ ko seetaan ëllëg. Ñun nag famille Ndiobène kenn du ko seetaan. Ñu ngi fii, preuve bi mooy dafa leer nañ. Benn bi mooy 18 décembre 2013 lañ tojoon. 18 décembre 2013 teg nañ 4 mois, 3 mois, collectif Gàddaay amul. Bu dee situation mooy bakkan moo fi tëdd, duñ seetaan loolu, duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. Way moom lañ jox ne ko réglé problème bi. Mame Boye Diao réglé wul dara. Buñ jëlee rendez-vous, buñ demee du faussé, di ñu dawloo guddee ak bëccëg. Nañ jël affaire bi réglé ko ci nii wala ci naa, mënu ko réglé, ñun ñu réglé ko suñu bopp.
Mu ngoog, Njóobeen mer na. Ñu wax ci ñàkkum ndox mi ca Ngoy, nekk ci département bu Bambey. Am na nag gannaaw ba nga xamante ne benn pàcc ca forage ba dafa daanu. Directeur général bu Aquatech demoon na fa, moom Ansou Ñabaay. Gannaaw ba mu évaluer lii di accident bi nag, daal dina dalal xelu askan wa. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Babacar Diouf.
Suite à une semaine de pluie, hein, et puis bon, quand même, il y avait les prémices. Il y avait les prémices ba deuxième château d'eau bi. On avait déjà fait les implantations bu ñu commencé ko tabax.
Donc tey jii ndogal dal nañu, ñu ngi masawu population Ngoy Pays, di leen rassurer par rapport ak prise en charge problème bi. Donc dès aujourd'hui di leen di xool ñuy def mobiliser wu pour dégager débris yi, mën a jot château d'eau bi, xool naka la ñuy redémarrer production bi dans les meilleurs délais. Balaa loolu ñu ngi liggéey ak suñu mbokk OFOR yi ak hydraulique yi, xool naka la ñuy defee mise en place su citerne yi pour mën a soulager population bi. De même, bon, discussion yi ngi continuer ak le maire et les autorités locales telles que le sous-préfet pour ñu xool interconnexion fépp fu mën a amee ñu mën ko def pour soulager coonoy ndoxu population bi. Di leen masawuwaat, di leen masawuwaat, di xam ni bon, projet la boo xamante ni mi ngi en cours bu yàgg, implantation bi jiitu na éboulement wu château d'eau bi.
Kon Ansou Niabaye di directeur général bu Aquatech dafa demoon ca Ngoy. Ngoy mi ngi nekk ci département bu Bambey. Gannaaw tournée bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ci sud est réew mi, Conseil national de concertation et de coopération des ruraux, mu di CNCR, lu mu bëgg nag mooy ñu gën a dooleel direction de protection des végétaux, maanaam ñiy saytu alam gi. Am na sax benn campagne de vaccination boo xamante ni ñoom ne ñu daañu ko yëkkati ngir jàppale mala yi ci kaw gi ak yenn ci yenn feebar yi. Moussa Oumar Gueye.
Ci diwaanu Tambacounda, kuréel bi nga xam ne moo lëkkale baykat yi, nappkat yi ak sàmmkat yi, ci tukkib nemmeeku bi ñu amal, bëgg nañu daal lu jëm ci wàllu matériel agricole ñu daal di koy yokk, lu jëm ci wàllu jiwu yi, engrais yi, quantité bu bëri boo xam ne dina jëriñ baykat yi bu baax a baax, waaye itam ba tey mu am qualité, ñu teel ko def ndax mu méngoog jamono ji nga xam ne dañu war a jiw. Nazirou Sall nekk agropasteur, mooy président wu CNCR.
Nañu gën doolal lu ñu tuddee luy DPV, mooy ñoo xam ni ñoom dañuy liggéey pour dimbali béykat yi ba su amee ay gunóor ñu mun leen maîtriser, mun leen rëy. Si loolu dañuy gis dañu seen matériel lu ñu yore dafa xaw néew. CNCR fii ak fin d'année bi bëgg na wone boppam si mbirum décennie agriculture. Xam ngeen Nations Unies dafa jël 10 at jegle ko ñuy béy si kër yi, lu ñu tuddee exploitation familiale. Bëgg nañu organiser événement si 45 départements yi. Et suñu paree daañu def benn forum national au niveau de Dakar. Su fekkee lekk bi am na, commencé nañu gis ay yenn feebar yoo xam ni ñu ngi jógee ci jur yi, parce que yaakaar nañu le 9 mois sur weer bi daañu la def lancement campagne vaccination ci jur.
Campagne de prophylaxie boobu ñu daal di koy amal ci anam yi nga xam ne dana mën a aar jur gi. Waaye nag seetlu nañ fi mu nekk nii ñax mi nekk na ñax bu jébbi ba rafet lool ci tool yi. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye. 31eelu édition bu ziara bi ñuy def at wu nekk ca Josong Touré bu Buy ba Mandika nekk ca Gambie. Xalif général ba nag di Cheikh Sadibou Touré nee na du dëgg du yoon Sénégal di wéy di dépendre ci Europe ngir am yenn produits yi, moo xam ay céréales ak yeneen yu ko demee, maanaam daal li ñuy dundee fii ci mim réew. Tax na nag muy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ak kii di njiitu réew mu Gambie di Adama Barrow ngir ñu gën a investir ci wàllu mbéy mi, su ko defee ñu gën a lijjanti lu ne mel, te tamit lijjante waale sax lii di émigration irrégulière. Bakary Konté.
Fidèle musulman yi jóge nañu ci gox bu nekk fii ci diwaanu Gambie, ci Sénégal, ci Guinée Conakry ak même ci diaspora bi. Ñoom ñëpp ñëw fekkee 31e édition ziara annuelle bu Diassone Touré nekk ci Buy ba Mandinka ci Gambie. Mu nekk occasion ci xalif général bi Cheikh Sadibou Touré di ñaax président Adama Barrow ak Macky Sall ñi daal di dugal ci seen loxo ci mbéy mi bu baax, moderniser secteur bi, jox ndaw yi ay tracteur, ndax loolu mën a créer ay emploi, fixer ndaw yi ñoo xamante ne dañuy dugg ci gaal bëgg a dem di bitim réew.
Si min yawar noon président wala doroŋ ye zenol wol min keta fondincewol ti.
Maa ngi ñaan président Barrow ak Macky Sall ñi daal di dugal seen loxo bu baax ci mbéy mi, ndaxte fii ay suuf yi baax la ñu yor. Donc bu ñu jëndee ay tracteur ak yeneen matériel agricole, ndaw yi mun nañ fi liggéey, daal di jàppale seen i parents, te loolu nag mun na tax emploi am. Wante bu fekkee nag amul emploi boo xamante ne am na fii ci diwaan bi, ndaw yi dañuy obligé jël gaal yi, ñenn ñi di faatu ci yoon bi, ñoo xamante ne egg nañu ñoom sax ci Europe, nu ñuy dundee métti na loolu.
Bawɗo yara banko be ngalo min be tubabu be bataren wala be kumole wosi la doroŋ.
Omar Touré, adjoint maire bu Banjul, moom tamit xalaatam loolu la, mu ne état yi dañu war a investir bu baax ci agriculture, jàppale ndaw yi.
État yi ñoom ñoo waroon a jël, ñoo war a jiite si mbir yooyu, def affaire yoo xam ne du lu ñu wax kon ko forcer ay nit la, waaye nga jox leen ay matériel yoo xam ne matériel yooyu dañuy gis seen bopp si mbir mi, parce que ñun suñ dëkk yi nii, kon nga mel ni Dakar, ñëpp a ngi Dakar, soo demee Gambie tamit Banjul ak Serekunda ñëpp a ngi foofu, waaye soo ñëwee si village yi mu ngi wéet, ay Mag kese fi ne te fii moo am ay terrain, fii moo am possibilité pour am dara quoi, parce que am nañ ndox bu neex, am nañ terrain yoo xam ne mun nañuy béy. Waruñ di jëlee jéegaani quoi, c'est que lu mel ni lekk yoo xam ne ay farine, ay ceeb, affaire yooyu, loolu mun nañ ko fee def quoi.
Cheikh Sadibou Touré buy ba Mandinka moom nag mu ne dafa bëgg ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci Gambie ak Sénégal ñu dugal seen loxo bu baax, daal di xeex lépp loo xamante ne nekk na daggum garab ci ñaar réew yi. Am nag ay ñaan yoo xamante ne jegle nañ ko pour jàmm mën a am si Sénégal ak ci Gambie. Bakary Konté buy ba Mandinka, Gambia, pour la RFM.
Jàmm ji ñuy ut ca Casamance ak accord bi ñu ca xaatim fële ca Guinée Bissau ngir wéer ngannaay yi, tey lañu ci dajeek taskatu xibaar yi. Lañ ca jublu moo di boole mboolem banqaas yu MFDC ngir rek ñu tënku ci li nekk ci accord boobule. Daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen ni jotaay xibaar ak suñu ndaw la ca Casamance di Lamine Ba. 16 moom bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Grève 3 fan bi nga xamante ni syndicat bi ëmb médecins yi ci Sénégal tàmbali nañu ko tey gannaaw mbirum Doura Diallo, di soxna soosu ñàkk bakkanam ca centre de santé bu Kédougou ak doomam. SAMES nag, SAMES bi féete ca Saint-Louis, SAMES section Saint-Louis, li mu bëgg mooy procureur bu Kédougou daal di baalu corporation bi ak gannaaw kàddu yu mu yëkkati. Ñoom syndicalistes yooyu nee nañu daal charge yi nga xamante ni ñoom la ñu retenir jëmee ci seeni collègues yu ñu teg loxo tegewul ci yoon. Docteur Abdoulaye Kane yore kàddug SAMES section bu Ndar, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Lu ñu gën a métti ci li xew mooy suñu collègues yi nga xamante ni bañ defee lañ mënoon a def yépp, jéem lañ mënoon a jéem yépp pour sauver madame Doura ak doomam, dara fekkul leen ci lu dul procureur boo xamante ni sans aucune cause valable yóbbu leen, tëj leen ci kaso bi. Loolu bokk na ci lu tax ñu kii fi. Maintenant ñun suñ bopp, luñ bëgg, objectif principal bi mooy ñu bàyyi collègues yi, ñu génnee bépp charge buñ teg ci ñoom et que procureur bi ak ñi nga xamante ni sont liés ci problème bi yëpp ñu taxaw ci kanamu Sénégalais yi, jéggalu bépp praticien, mais également jéggalu population bi, parce que causé lañ leen tort, le fait que ñu jël équipe bi nga xam ne moom moo waroon a faj foofu, ñu jël leen dugal leen ci kaso bi. Toutes les sections doivent faire des assemblées générales et donner leur avis sur la question et que le BEN, le bureau national exécutif, va donner un mot d'ordre qui sera suivi par toutes les sections des 14 régions.
Gannaaw mbirum Doura Diallo boobule, xam ngeen ko, SAMES mu ngi ci grève 3 fan, tey la ko tàmbali. Waaye laaj bi samp mboy ndax li ñu ŋànk nay mébét du leen jural privilège de juridiction, dem sax ba ci impunité. Gëstuy Mohamed Alimou Ba am na ñum ci waxtaanal.
Ordre mooy kuréel boo xamante ni day regrouper membre ñiy liggéey ci wàll woowule, dina réguler profession boobu, waaye itam mën na may nit ki ñu bañ ko àtte ci juridiction ordinaire yi. Magistrat yi am nañ privilège de juridiction, naka noonu avocat yi ak notaire yi ak ñeneen. Loolu nag, Amadou Sow, médecin légiste, nekk ancien membre de l'ordre des médecins, ne taxul ñu ne impunité la.
Non, loolu du jur impunité, parce que ce qu'il faut savoir mooy que le médecin, buñ koy topp, mën nañ ko topp ci ñeenti anam. Benn bi mooy wàllu pénal, comme ni nga ko waxee, mu dem tribunal ñu porté ko plainte foofu. Beneen bi mooy ci wàllu civil, toujours ci tribunal la. Beneen bi aussi wàllu administratif, mun nañ ko fa topp, sanctionné ko.
Bu ñu sukkandikoo ci ay sources judiciaires yoo xamante ni waxtaan nañ ak ñoom, nee nañ bëgg à tout prix ay privilèges de juridiction, loolu day tax ñu am ñaari xeetu sénégalais: sénégalais boo xamante ni bu defee dara dañ koy yóbbu directement ci tribunal ñu àtte ko, ak keneen koo xamante ni daanaka mënuñu lu ko dara, ndaxte boo amee privilège de juridiction doo yomb attaqué, duñ la yomb yóbbu ci yoon. Te ci àdduna bi fu mu toll nii, lu ñuy woote mooy égalité des citoyens devant la loi. Waaye nag lu médecin yi bëgg bu antu dina indi problème, ndaxte ci lu bëri dañ leen di reprocher ci hôpitaux yi négligence ak yenn manquement. Moo tax source judiciaire boobu jàpp ni foog état bi def ci attention, bañ leen jox privilège de juridiction boobule, ndaxte gannaaw Yàlla ñoom dañuy yor ay bakkan itam bi ñuy intervenir ci nit ki.
Mohamed Alimou Ba, ñu wax ci wàllum politique ak agitation yi ñu nemmeeku ci fan yi ci biir Parti socialiste gannaaw élection législative yi fi jaar.
Am na nag ñu seen xam-xam màcc ci wàllum politique, nee nañu ñay def lu nay mel dañuy teg rek pression autorités yi ngir ñu gën leen a jox gëdd ci biir formation, ci biir coalition bi ñu nekk di Benno Bokk Yaakaar, ci jamono joo xamante ni nag jamonoy enjeu la ak élection présidentielle gi ñu dëgmal. Ibrahima Diamé.
Ginnaaw 10 at yi ñu ànd ci jàmm ak salaam sans benn problème, mu mel ni kon yëf yi tàmbali na di wone beneen xar kanam après li di élection législative yi. Sortie bi nga xam ne ñenn ci cadre PS def nañ ko fan yi nag di yëglu dafa wone lu bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Oumar Seck Ndiaye, moom journaliste la, expert en média, xam-xamam màcc ci wàllu njàngat politique.
Nee nañu doomu naar lu mu dégg, lu mu wax ci tànn bi la ko déggee. Fi mu nekk nii, am na li muy waaj mooy gën a firndeel kàddu Parti socialiste. Ñu ngi waaj a fal assemblée bi, xëy na bëgg nañ foofu ay postes yu am solo. Ñu ngi waaj a aussi tabb beneen gouvernement bu bees, bëgg nañu aussi am ay position yu baax. Loolu mun na nekk benn jàngat. Mun na am aussi beneen jàngat boo xam ne xëy na mooy gën a sori. Xam nga aussi dañ ne bateau buy commencé suux, bépp kañe suuf day commencé génn pour daw. Donc xëy na dañuy préparer l'après.
Gis-gis boobee la kii di Abdoulaye Mbow am, moom it di journaliste, xam-xamam màcc lool ci wàllu njàngat politique. Moom mu jàpp ne sax waa PS mënatuñu nangu liñ doon nangu fi 10 at yi passé ci biir coalition bi.
Bëgg nañu itam président Macky Sall gën leen jox cër ci li nga xam ne moo di biir Benno bi, parce que boo xoolee Parti socialiste lu bari ñàkk na ko. Waaye beneen bi moo di président Macky Sall bu wàññee ndombal tànk yi nga xam ne jox na leen ko, wa illaa ñoom ñu jàpp ne leen gën a tuutil.
Lu mu munti doon nag, constat bi moo di que ne bu ñu sukkandikoo ci sunu jàngatkat yile, parti yu bëri yu nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar seen doole wàññeeku na bu baax a baax ak départ yu bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci seen biir.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Ana Rocha. Ana, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Barthélémy.
Ñu dem ci région bu Savane nekk ca Togo. Foofu nag yokk nañ fa état d'urgence ba.
Décrété woon nañ ko weeru juin gi lee weesu, yokk nañ ko diruk 6 weer. Kon dina woy ba weeru mars gi ñu dëgmal. Kon muy dogal boo xam ne mu ngi tukkee ci kilifa yu Togo yi ngir xeex terroriste yi nga xam ne sonal na lool askan wi nekk ci région boobule nga xam ne jege na Burkina Faso. Bu ñu sukkandikoo ci ministre togolais bi ñu dénk wàllu kaaraange, kon dogal boobu itam dina fexe daal ba gën a yombal li nga xam ne moom mooy dogal yuy tukkee ci force de défense yi, ñu gën a gaaw ci seen déploiement. Ñu fàttali ne attaque bi nga xam ne moom moo gën a faat ay ñiit foofee ca Togo mu ngi am ci weeru juillet. Gën ka néew 15 nit ñoo fa ñàkk seeni bakkan ci ab attaque.
Ñu dem ca République démocratique bu Congo, am na ku fa ñàkk bakkanam gannaaw nit ñu bëri ñi nga xamante ni daal dañ leen doon tasaare te ñu doon ñaxtu jëmee ci casque bleu yi.
Mbooloo moomee ñu ngi doon ñaxtu kon gannaaw bi benn convoi bu casque bleu daal di rombe fële ca goxu Beni nekk ca est bu République démocratique du Congo. Police daal dina ci ubbi ab enquête ngir mën a identifier kan moo daal di tiré ba tax benn nit ñàkk bakkanam. Awa Mbaye.
Bu ñu sukkandikoo ci MONUSCO, di ab mission bu kuréelu mbootaayu xeet yi di liggéey ngir jàmm ci RDC, casque bleu yi nag ñooñee ñoom la ñu songu, ay manifestants dal seen kaw di leen joor yi xeer ba ñu dëppee ci ab patrouille bu ñu doon amal te militaire réew ma escorté woon leen. Communiqué bi di wax sax ne ñoom waa MONUSCO, li tax sax ñu am yoon wu ñu jàll ñu xàllal leen mooy dañ doon tiire ca kaw ngir artu manifestant yi. Ci noonee sax la am ab balle perdue daal di laal kenn ca mbooloo ma, daal di koy faat. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu tukkee ci police foofee ca Beni, Agence France Presse fësal ko. Kookee nag bokk ci police ba sax nee na balle perdue boobu ab chauffeur la laal, mu ñàkk ci bakkanam. Faatu googu nag am ci waxtu woo xamante ne daanaka fitna moo xew foofee ca réew ma diggante population yi ak waa Nations Unies, ndax dañuy jiiñ waa MONUSCO ne ñoom liñ leen sas ci foofee ca réew ma ngir ñu wut fa jàmm ca RDC amuñu ci benn résultat. Daanaka dañoo lajj ba tax fitna ba ma ngay wëy te boobaak léegi mat na 30 at.
Awa Mbaye, ñu wëtali réew Burundi. Njiitu réew ma day général Évariste Ndayishimiye jël na dogal tekki ndombal tànk premier ministre am, naka noonu ki nga xam ne moo nekkoon chef de cabinet am. Tey jii ci suba la jël yooyee dogal. Bu ñu sukkandikoo ci RFI nag, dogal yooyule mu ngi am nag ay fan dong gannaaw bi ñu tàmbalee laam-laamee ay tentative de coup d'état foofee ca Burundi.
Ñu dem ca Abidjan ak defar gi nga xamante ni defar nañ ko ligne 2 bu métro. Loolu nag tax na ba ña dëkkee ci wetu port bu Boué daal di bàyyee ko ci seeni kër ndax mënatuñu dëkk ak moom.
Waaw, li nguur gi daal moo leen bëgg a déguerpir, jële leen foofule ngir ñu mën a construire ligne 2 métro bi foofee ca Abidjan. Waaye nag askan wi mer ba futu la def foofee ca commune bu Port-Bouët, ndax nee nañu jotuñu benn dàmpaay te liñ leen proposé ba futu fa ñu toll ni kon méngawul ak njëg yi nga xam ne moom la ñu jëndee seeni kër. Ñu déglu ñenn ci ñoom ci kaddu yi ñu dénk suñu correspondant foofee ca Abidjan, Gobia Yabi.
Je vous en confirme que je suis.
Biñ ñëwee pour wax ni dañuy yëkkati, sama yaay dafa am lu ko metti ci noone sax, tension bi dafa yéeg, biir bi yëngatu, mujj gi dafa ñàkk bakkanam.
Comme ça, on a pris un avocat.
Ñoom boobu ba léegi xam nañ ni projet météo bi dafa jaar suñu kër. Lu tax woowuñu ñu? Ñu bàyyi ba heure bi ñuy jaay doole, dañuy bundu xatal. Président warul seetaan li ni mel, ñaaw na trop.
Ils nous ont dit le 17 août.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop ci projet bi. Bokk na ci luy sukkali réew mi. Ñun nangu nañ ni ngir ñu defar faaw ñu am lu ñu toj, waaye gouvernement bi dafa war a def lépp loo xamante ni moo koy xaar. Mënuñu sàkku ci ñun ñu nangu ñu toj suñu kër yi ba pare duñu jox ndàmpaay. Loolu nag man mënuma ko nangu, moo tax it ñu jël suñu avocat.
Donc vraiment que le président se souvient de nous.
Fàttali ne rek lu ëpp 5000 ay nit ñoom ñoo dëkk ci commune Port Boué boobee nekk ca Abidjan. Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Anna Rocha, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Sport bi ak Youssouf Bodian. Youssouf, nu ngi lay nuyu di la dalal.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Wàllum football lañ koy tàmbali, tournoi UFOA A, ñi nga xamante ni amaguñu 20 at, Sénégal jàll na, ma ngay demi-finale.
Gaynde yi kon dinañ daje ak Mauritanie ajjuma 20h30 ca Nouakchott. Sénégal ak démb moo jël place bu njëkk ci groupe am ginnaaw bu mu daanee Gambie 1 bal ci 0. Match bi météo na naam, waaye gaynde yi am nañu ci taxawaay bu am solo, suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur Malick Daf ci waxtaan bu mu Sekk ak Soda Thiam.
Alhamdulilah rabbil alamin, dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Match bi amoon na solo parce que ñaari équipe yëpp ñu duggee ci match bi baax na, waaye Sénégal moo gën a dugg ci match bi. Je pense que côté gauche bi aussi am na yenn séquence combinaison ñu def te boobu am na ci bu am solo boo xamante ni yëpp Souleymane Bass moo ko entamé, ñëw ci Pape Demba, mu def indi ak Samba Latir, mu dugg, ñu fauché ko, Samba Latir jël bal bi def justice lui même, mu dugal penalty bi. Après bi ñu joué ba ci kanam, bëriwul occasion, mais le match était un peu campé dans l'entrejeu. Entrejeu bi la bal bi gënoon nekk, bëri na ay agressivité, bëri na faute, bëri na lépp, mais bëriwul occasion. Bi ñu jëmee deuxième mi-temps après, gis naa ni Samba Latir am na carton, bu amoon deuxième carton du joué, ma génnee ko. Pape Demba tamit am na carton, bu amee deuxième carton du joué, ma génnee ko, def ay changement. Peut-être à un moment donné équipe bi reculé na, reculé na, subir na, mais quand même tactiquement on n'a pas laissé concédé d'occasion à adversaire bi. Géré nañ ko ba match bi jeex, Yàlla may nañu ndam. Vraiment ñu sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax parce que amul benn match bu yomb. Li ñu ñaan Yàlla daal mooy match yëpp ñaan Yàlla gagné ko, loolu la ñuy ñaan Yàlla. C'est vrai que ñu ngi préparé suñu demi-finale contre Mauritanie, du yomb comme ni ñu waxee, amul équipe bu facile, match kenn du ko joué te gagné koo ko, waaye ñu gën a concentré wu, xam ne match boobu moo ñu mën a dugal fu ñu bëgg a dem, incha Allah. Gën a am concentration, am fulla, am fayda, def rigueur pour gagner ko, incha Allah.
Malick Daf. Kon ñaari équipe yi qualifié ci final boobule ñooy teewal zone bi ci CAN U20 bi di ñëw. Trophée Coupe du monde bi ak si Ndakaaru démb mu ngi fi ba tey, gana la bàyyeekoo tey nag. Njiitu réew mi Macky Sall jamono yi kon moo ko doon dalal fële ca Palais de la République. Suñu noppee ci ngoon, incha Allah, dañ koy yóbbu ca Grand Théâtre. Képp ku bëgg kon gis trophée Coupe du monde boobule, mun nga fa dem daal di ko xool laata kon ñu koy delloo ca Qatar, ndax fa lañ koy xëccoo Ci weeru novembre bi di ñëw, Barthélémy.
Bu jógee Qatar de, yàlla na dellu si waat Sénégal. Mooy ñu jël ndam li. Ñu dem ci Angleterre, Youssouf. Foofu nag Chelsea dàq na Thomas, dàq na entraîneur am di Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel kon moom technicien allemand bi, tey kon lañu jël dogal bi daal di ko dàq ci club bi. Décision bi ñu jël ko ginnaaw bi ñu amee défaite ñoom Chelsea démb seen digganteeg doomu Croatie di Dinamo Zagreb, di bëccëg bu njëkk Ligue des champions ci Europe. Chelsea nag ci championnat am na ci ñaari défaite ci 6 bëccëg Premier League, am 10 poñ ak différence benn but, ndax Chelsea ci 6 match yi mu joué ci championnat bi daal dina kon encaissé 9 but. Edouard Mendy kon moo encaissé but yooyu lee. Kalidou Koulibaly moo nekk ci défense centrale bu Chelsea. Moo taxit ñu samp laaj ndax mun nañ ci tiit laata kon Coupe du monde bi, ndax 74 jours kese moo ci des laata ñu àgg ci Coupe du monde bi. Ñu laaj ko kon ki ñu toogal ca Londres di Alassane Seck, moom mi nga xamante ni kon ndax Tuchel mbetteel la ko jural.
Waaw, lu bette la dàq bi waa Chelsea dàq seen entraîneur. Thomas Tuchel entraîneur la bu nga xam ne dafa ñëw defaraat Chelsea, ndax Chelsea tolloon nañ moment bu nga xam ne maanaam ñu ngi commencé woon suux tuuti, mais ba ñu ko jëlee daar daar la commencé wane mën-mënam, gagné Champions League, gagné Super Coupe bu d'Europe, gagné Coupe du monde des clubs. Donc loolu tax ba ak xarañam bi nga xam ne ñi xam football yëpp dañ ko respecté. Waaye loolu rek li ko indi yëpp mooy dàqeel bi ñu ko dàq, mooy xam nga rek football moom léegi dafa ànd ak xaalis, nekk business, mbirum business, ndax Chelsea mooy nekk équipe bi nga xam ne moo ëpp li mu dépensé ci xaalis ci Europe bi yëpp, ëpp li mu jënd ci joueur. Donc loolu tax na ba ñi moom Chelsea delluwaat fa Chelsea nekkoon rek, maanaam def naa ci xaalis bu bëri, damaa war a gis ay résultats, bu ma ko gisul seeti neneen. Li ci gën a intéressé ñun Sénégalais mooy diggante Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. Waaye yaakaar nañ ne départ entraîneur bi du jëriñ dara ci ñoom. Edouard Mendy démb teg nañ ko remplaçant, waaye entraîneur bi dafa ñëw ne teguma ko remplaçant ndax méforme am na ko teg remplaçant ndax dafa gaañu. Bon, nit ñi ñu ngi koy xaw a gëm noonu. Kalidou Koulibaly tamit dafa ñëw moom commencé championnat bu baax a baax a baax, bien que yàqul dara, waaye mel ne équipe Chelsea bi ni ñu mel ñoom ñëpp. Mais yaakaar nañu suñu ñaari Sénégalais yi, entraîneur bu ci mënti nekk dina continuer leen jël, ndax seen expérience ak seen sérieux dina tax ba ku ñëw di nga am wóolu bu nga xam ne moom la leen Chelsea wóolu woon leen ba jël.
Alassane Seck kon ca Londres. Beneen club bu dàq entraîneur am tey ci suba di RB Leipzig ca Allemagne, ginnaaw seen défaite Ligue des Champions 4 bal ci 1. Waa Ukraine di Shakhtar Donetsk ñoo leen daan. Domenico Tedesco ak ñaari ci ay adjoint comme la ñu boole dàq. Ñoom nag saison bi seen ndorteel ci Bundesliga di championnat bu Allemagne baaxul, ndax 5 poñ kese la ñu am ci 5 bëccëg. Ñu fàttali ni mooy club bu bees bu Abdoulaye Diallo, moom défenseur international sénégalais bi. Démb sax mu nekkoon titularisation fële ca Ligue des champions bu njëkk kon ak équipe bi di Leipzig, ñu daal di ñàkk 4 bal ci 1.
Xam naa ne ku daanu dàq sa entraîneur day liggéey bi du gaaw a pare.
Waaw.
Ci jamono jooju, Youssouf, tey jii ba léegi ñuy wéyal première journée au Ligue des champions.
Am na match bu am solo bu ñuy xaarandi bu 19h jotee ci groupe C bi. Inter Milan mooy daje ak Bayern Munich di équipe bu Sadio Mané. Mu war a kon jongante seen match bu njëkk ak kon club allemand bi. FC Barcelone mooy daje ak équipe bi di Victoria Plzeň di doomu Tchèque. Jàppale ni ci groupe D bi, Tottenham bu Pape Matar Sarr dalal Olympique de Marseille bu Pape Gueye. OM nag ci match bi du ci am Alexis Sanchez du joueur bu bees bi. Di ko waral mooy dafa amoon carton rouge daaw bi muy joué ak Inter Milan huitième de finale seen diggante ak Liverpool. Kon match suspension bi seen diggante ak Inter Milan day doon, digganteem ak équipe bi di kon Tottenham lay doon tey ci ngoon. Ajax Amsterdam moom Glasgow Rangers lay dajal. Naples Liverpool bu 19h jotee. Atlético Madrid FC Porto, Club Bruges Bayer Leverkusen. Incha Allah bu 19h jotee mën ngeen déglu ci RFM match bi dox diggante Inter Milan ak Bayern Munich, Barthélémy.
Match bu am solo, Youssouf Bodian, jërëjëf. Ñu xuus tàbbi ci lii yéen kay yi.
RFM.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Ajassane Gueye.
Observateur xëyee làquk imam El Hadji Alioune Badara Ndao talaata ji ci hôpital bu Fann. Yéene kaay bi ne plan ak mbébét gu mag la baax ginnaaw jëm ci lépp luy yokk alxuraanul karim, daara yi, waaye it wàllu dund askan wi ak mbay mi ca diwaanu Saloum. Googeeg mbébét, yéene bi nekkoon 13 milliards dem ca bindoon na ko plan boobee ci loxoy boppam ba jébbal ko Ligue des imams et oulémas Sénégal. Observateur ne maire ab Kaolack sax, Serigne Mboup, jotoon na caa barkeeloo 6 million ci projet boobee yaatu lool ñeel nin ko waxee diwaan ga, mbay mi, dund askan wi, waaye daara yi. Ci Observateur ba tey, kenn ci àndandoom imam Alioune Badara Ndao di ci xamle ne daanaka 6 weer ngi ñu seetlu ne yaram wa dafa sutante. Mu ne ci xutbay korité gi sax ñoom seetlu gi mooy jafe-jafe la ko yeggalee, waaye ba mu toggee 15 fan nag ñëwul juma la ñu xam ne jàmbaar tëdd na, donte ku ko masaa seete rek mu ne la tawat gu tuut la guy wees. Keneen ku ñu nëbbalu turam, nekk ndooroon ak imam Alioune Badara Ndao ci kaso bi, di chauffeur ab taxi, ci seede yim ci def mooy ba ñu leen ne dañ leen di indil seen ab néeg, imam Alioune Badara Ndao ci njëlbeen tiitaange lañ ci amoon, ndax bu njëkk mu ne muy dégg wala gis kenn ku ñu tuumaal wàllu terrorisme, waaye ba ñu defandoor ak moom diir la ñu xam ne kii nitu Yàlla la. Ba tey ak Observateur, kenn ci doomi imam Alioune Badara Ndao, Moustapha, di ci leeral ne ci jàngoro ji amul kenn ci njaboot gi ku d'accordoon ci ñu rawale ko réewum France. Gërëm na ñëpp, sant ñëpp, rawat na ñi taxawoon ngir amal ab cagnotte di koppar ngir a gunge. Waaye lañu bëgg rek ñoom njaboot gi di ko laaj mooy ñu sàmmal ko moom imam El Hadj Alioune Badara Ndao, sàmmal ko ndoonu li mu gënoon bëgg muy alxuraanul karim ak sunna. Source aané ku daan sàmm ak aar dëgg l'islam dem na. Ay du yem ci boppu borom. Coowal soxna si doon mucc Kédougou ca jaare fa faatu. Les Échos ne 6 fan yenu def garde à vue waa kër docteur tax na ñu tëj bloc opératoire di bërëb ba ñuy opéré. 6 soxna yu doon mucc ñu rawale leen Tambacounda, ñett far wasin ca yoon wa, ñaari liir ya ñëwaale wunu bakkan, kenn ka ñu yóbbu réanimation. Taxul SAMES taxaw, 3 fani grève la ñu dogal. Coow wala njuumte yi faral di am nag ci paje mi ak kër docteur ak na muy teere ji lu bari ci wàllu yoon. Enquête ne paaka ñaari boor la de, mun na saafara waaye mun na gaañ. Amadou Xomini Camara, xam-xamam màcc wàllu yoon, ci nikaay bi di ci leeral rek ne docteur bi moom amul obligation de résultat, maanaam wareefam du am résultat léegi, waaye moom wareef la fa obligation bi ne mooy ci taxawu geeg jumtukaay. Rapport ordre des médecins nag bi ñu def du luy tënk yoon. Mu ne yéenekaay bi di enquête ne am na nag ñuy jibalab xalaatu tribunal spécial, tribunal bu nu jagleel korte waa kër docteur ni munu amee ci militaire yi. Bés bi Le Jour moom dem ba Kédougou, jàpp ne soxna yi foofee ñu révolté, mer fépp, di ñaaw lu ñu ne anam yañ leen di dalale ca l'hôpital yi. Soxna yi, kenn ci ñoom jëwriñ ji nu dénk wàllu jënd ak njaay Assome Aminata Diatta. Direct News moom di xamal ne donte mu ngi artu yooni yoon commerçant yi, ba tey daa mel ya yëf ya amul saafara, faju ca dara ndax njëg yi taxawagul. Yéeni kaay bi ne dem nañ fi ba dund sax kilo soble bi nu fiy bayee 400, kilo ñebbe dem ba 320. Le Soleil mel ni ku gis moom ak wàññite yu xeeñ ñeel njëg yi, ndax ndajeem Conseil national de la consommation démb ci Ndakaaru ñu ne ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay ak PME xamle nañu ne yëf yi ak dal dina ci am ba sax ci wàññite ñeel njëg yi. Syndicat yi ñoom di ko ñaan rek ngal la ministère bi ñu yokk contrôle gi ci marché yi. Wàllu suuf, Libération mel ni ku yéemu ci sertem ak suuf sanu ko baaxee ci école économie appliquée. Yéene kaay bi ne lu yaa sab 430 000 francs CFA weer wu ne ci 8600 mètre carré ci diggu xolu Mermoz ci Ndakaaru. SAES nag taxaw nañ jotu ñoom fas yéene amal xeex bi, donte seen jëwriñ ji nu dénk wàllu njàng mu kawe mi, Cheikh Oumar Anne, ci Vox Populi mu ngi ci leeral ne daray daara ja duñ ko feles lëf, benn promotion immobilière du fa am. Wàllu politique ak ndajewaatug njabootu libéral gi, ci Vox Populi Serigne Mbacké Ndiaye moom ancien porte-parole maître Abdoulaye Wade, gis-gisam mooy plate boo gis dafa laaj xorom. Ca fii nu toll njaboot gi ñëpp a ñibbisi wala daanaka ñëpp ba mu des Abdoulaye Wade, Karim Wade. Te mooy mel ni ku naan ko du yomb nag, ndax lu ñu diggee woon ne pacte ci Masalikul Jinaan 4 at ginnaaw si France daal di xideen ca bokkoon na ci juboo googee ñibbisi waatu Karim Wade. Yéenekaay bi njort nag ak taxawaayu mbootaay gi di Yeewi Wallu mu jur sorianto diggante maître Abdoulaye Wade ak président Sall. Ca bu boobaa Karim Wade ku maywul dina yàgg dowa.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Aïcha Sane Gueye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Gërëm Alaaji Ndiogu Diène, Awa Mbaye nga xamante ni moo nekkoon chef d'édition ci réalisation bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci teewlu bi, di leen ñaanal de jàmm di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Ñu jébal kaddu gi Fama Dione ci journal bi ñu jagleel màggal gi. Fama, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Aywa, kaddu gaa.
Salaamaaleykum mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, am nañu mbégteeg bànneex dalee nag jàmm ci seen ñetteelu numéro journal bi ñu jagleel màggalug Touba atum ren gi. Màggalug Touba gi daanaka ay fan rek ci des. Croix Rouge nag ma ngay tàmbali defi liggéeyam. Moom nag amal na niki démb ab cérémonie may deret, joxe na nag 100 poche hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñoom nag nee ñu dañuy waajalee noonu lépp loo xam te ne jafe-jafe lay doon ci màggal gi jëm ci ñàkkum deret. Seen ñi ci bokk nag sàkku nañ ñu jàppale leen ci wàllum logistique. Pa Balla Gueye.
Croix-Rouge départemental bëggul a des ginnaaw ci lépp li nga xam ne day tax événement grand magal bu Touba bi lépp daal di mën a yemb. Ngir jàppale banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni, ci la ñu daal di amal bés boo xam ne dañ ciy maye deret. Aliou Dia bokk ci Croix-Rouge départemental bu Mbacké.
Tey bis bi ponk bi dafa nekk benn yenn ponk yu Croix-Rouge waajal ngir mën ko joxe ci màggal gi, muy joxe deret. Da nga xam ne ni ñu ko waxee, joxe deret dafa bokk ci li mën a sauver bakkan. Ci màggal gi ñëpp xam nañ ne day bëri ay accident, Yàlla ñi ñaan ñaan ko Yàlla, waaye dëgg accident rek nit ki mën na nit daal li muy soxla deret dafa bëri.
Atum ren gi nag lu toll 200 ci ay élément la ñu daal di indi ngir daal di mën a jàppale structure de santé yi la, waaye tamit taxawu ñi nga xamante ne ñoo màggal si.
Beneen ba tey ci wàllu yeete, am nañ beneen groupe boo xamante ne bii dañ leen yóbbu ci jumaa ji, ñu ko wax équipe mobile. Am na ñoo xam ne dañ koy boole ak service état bi ñuy wax AMO, muy mag ñi ak xale yi ne ci ay jafe-jafe ci màggal gi, ñooñu ñooy toppatoo xale yooyu, fexe ba tegal leen seen loxo yi mbokk.
Ñu doon ñoo xamante ne ay bénévole lañu. Li ñu bëgg nag mooy ñu daal leen di jàppale as tuut ci ay moyens ngir daal di mën a dem ak dikk.
Mooy ay waruwaay rek, ñuy ñaan ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi def ngir Yàlla, ci Yàlla tax ñu ngi jàppale, wax dëgg Yàlla, muy état, muy sëriñ si, muy ñi am suñu borom def leen ñu am tey defal Yàlla.
Grand Magal bu Touba ñu daal di koy amal ngir daal di delloo njukkal Serigne Touba Khadim Rasoul. Croix-Rouge départemental ñu ngi dellu di ñaax seeni ñooñ ñu tënku ci lépp li nga xam ne moom la ñu digle ak la ñuy tere ci màggal gi, ci ndorteel gi ba ci jeexital gi, ànd ceeg ñi nga xamante ne ñooy élément sapeur pompier yi lée. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Bëccëgu may deret googu nag waa sapeur pompier ñoom bokkoon nañu ci. Ñoom nag ña ngay rafetlu bu baax taxawaayu Croix Rouge saa bu màggal jotee. Dañuy teewlu colonel Maye Konaté, moo yor sapeur pompier ca Touba, ca micro Pape Balla Gueye.
Damay rafetlu seen geste bu ma gis ni, parce que ñun Dakar lañ jógee pour vraiment une mission de reconnaissance préparée waajal màggal gi. Mais bu ñu ñëwee fii tase ak waa Croix-Rouge, ñuy def ay opération de don de sang. Donc man damay ne rek taxawaay bu rafet la. Voilà, parce que déjà ñu ngi préparé donc ay les éventuels accidents ak ay victimes yoo xam ne bu ñu ko amee aussi qui auront besoin de sang. Donc pour vraiment jox ko ay hôpitaux yi, voilà, pour que soit vraiment prêt. Donc là dama ni geste bu rafet la.
Voilà, ban appel ngeen di lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo ñar a màggal si ren?
Voilà, appel bu leen di wax rek mooy nañu patient. Voilà, nañu patient. Xam na ne que actuellement sur le terrain, ah, pompiers yaa ngi fi sur le terrain, plus d'autres acteurs. Boo xoolee ñun pompiers, brigade nationale des sapeurs pompiers, am na ay jumtukaay yu bëri yoo xam ne def na ko sur le terrain. Voilà, donc ay moto pompe, ay électropompe, même am na ay hydrocureurs yoo xam ne ñu ngi waaj ñëw, ay presque mën naa ne ay plus de 50 hydrocureurs ñu ngi koy déployer sur le terrain. Waaye nit ñi sax dañ ko gis seen bopp. Voilà, lépp pour ñàkk pour pomper ndox mi jógee fi.
Ak prudence ci tali yi.
Ah, Ak prudence ci tali, surtout prudence ci tali yi.
ak prudence ci tali.
Voilà, donc comme ni ñu ko waxee rek, xam nga accident yi moom, voilà, ne suñu mbokk chauffeurs yi ñoom tam nañ def ndànk, xam ne ay nit la ñu yore boo xam ne ni ñu koy waxee rek dans le cadre prévention routière. Voilà, ñu xool seen oto yi, ñoom nañu noppalu ko aussi, voilà, te respecter code de la route, surtout respecter code de la route pour vraiment dem ñëw si jàmm, delloo si jàmm.
Ren ñaata élément ngeen fas yéene wàccee ci terrain bi?
Voilà, mun naa ne à peu près 500 personnes. Voilà, la ñuy wàcc ci terrain, la ñuy déployer fu nekk, mooy biir Touba, mooy sur les axes yoo xam ne sur tali yeeg tout tout tout. Donc duñu mën a global 500 ay plus ay 500 personnes.
Merci beaucoup.
Voilà, merci beaucoup.
Waajalug màggal gi ca marché HLM, foofe nag commerçant yi nee ñu client yi daal gisuñu leen bu baax. Ñeneen nag ñaari mbir moo ko waral: benn bi di seeraayu njëgu dund gi, beneen bi nag moo di taw bi, ndax bu tawee dem beeg dikk bi day xaw a jafe. Reportage ca marché HLM, Ajaratu Raki Diagne.
Heure bi daaw fekkoon na marché HLM bi xumb bu baax ngir préparatif màggal bi, waaye ren beneen ambiance moo fi nekk. Maire bi ñu fekk ci magasin wam jaaykatu tissu la.
Par rapport ak daaw moom am na différence bu baax, parce que marchandise bi yokku na. Balaa nga koy am di nga wër ba sonn.
Nit ñi aussi, ndoxu taw bi jàpp na leen lool laal ñu ne guerre Ukraine bi, dollar bi dafa yéeg.
Tailleur yi itam, situation bi ni mel la ñuy dudd. Apprenti bi gis ne client yi, problème yi ñu am doy na leen sëkk ba talatuñu solu.
Mais vraiment moom, bu ñu waxee dëgg rek, affaire yi daan na gën a amélioré comme ni mu mel pour l'instant nii. Yéeme na daal, parce que même booy xool sax événement Tabaski, Korité yëpp, de même que bii ñu nekk muy Magal, dafa xaw a doy waar quoi. Xëy na aussi jamono moo doy waar peut-être, ak yokkute dundu geeg yooyu noonu moo tax nit ñi aussi loolu mooy nekk seen priorité que par rapport ak ñu jël ay affaire yu yére jàppal baar.
Am na nag ñoo xam ne ñoo ngi ciy yëg seen bopp tuuti tuuti. Mor Ñang di jaaykat.
Client yaa ngi ñëw, ñu ngi jënd si, ñu ngi ñaw. Wax dëgg si Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér. Xam nga mbiri Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Maanaam année bu ñëw bu melee nii, beneen année bi day gën a yokk, parce que kooku kenn du moom.
Fi mu toll nii, seetlu bi mooy nit ñi talatuñu dara ndax seeraay dëkk bi ak inondation yi ñu jóge. Ñenn ñi nag ni am ay yére yu bees baax na lool, waaye li ëpp solo mooy màggal ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Ajaratu Racky Diagne. Artistes yi nag nañu koy defee màggal gu ne, xam ngeen ne ñu ngi waajal kii nag doon na koo xamante ni ñu bëri doon nañ ko xaar, muy Ndiogou Afia, génne ab album tuddee ko Serigne Touba. Ci biir nag bëri na ay titre mel ni Baara Afia, Baayu Góor, Bëgg Fàllu ak yeneen. Ñu teewlu ci ab pàcc.